Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki. Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Seen tafsirul Quran ak Sëriñ Seydina Diop al Kokkiyu, tafsirul Quranu Karim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maanaam sëriñ bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lanu fas yéenee tafsiral. Kon mbokk yi, nu teewlu ko bu baax te xam ne njëriñ dong lañ ciy jëlee. Gannaaw loolu mbokk, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, fekkee gan nga ci chaîne bi, nga abonné te bës cloche bi, tey aimé vidéo yi, tey partager lien yi. Loolu dinañu jàppale ci suñu liggéey bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu teewlu tafsir bi, sëriñ bi, bismillah.
Kon suñu tafsiru tey bi muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon adduna bu ñu xoolee, ñaar rek moo fi am, ñaari kër a am, muy adduna ak alaaxira. Am moo fi am wala ñàkk, àjjana moo am wala sawara. Kon nit ki li tax mu mën a am ci àdduna alal, mën a am alal, am àjjana, bu tëddee ci bàmmeelam, nga xam ne bàmmeel hôtel la boo xam ne nit ki dafay wàcc doo koy dem, dafa am fu ñu koy xaa, kër la goo xam ne dafay wàcc. Kër ga nag rawdatu min riyaadi janna aw xufratu min xufrin naar. Benn mu nekk jardin ci jardin àjjana yi, wala mu nekk pax ci paxi sawara yi, moom àjjana, moom bàmmeel. Léegi dafa am cër boo xam ne bu baaxee ci nit ki lépp baax, su bonee lépp bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ala wahiya al qalbu. Kon xol su setee, bu baaxee lépp baax. Ku xol ba baax rek léppam baax na, ku xol ba bon lépp bon na. Buñ ne xol bon na, tëmmuñ ci maanaam yaakaaruñ ne comme li ñuy wax naan kii xol bi daa tàng, xol bi daa bon, daa ga déedéet. Mooy xol boo xam ne mucc na ci ayib, xol ba set na wecc ci ngistal, set na wecc ci soxor, set na wecc ci kiñaan, set na wecc ci parparloo, set na wecc ci lépp. Kooku mooy yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbi salim. Kon ñu ñaari baat yi ci li lépp nekk, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Addunya mooy lan? Addina. Yàlla dafa indi jaam bi ci addina. Li tax mu indi ko mooy na'bud. Adduna li ñu fi indi mooy jaamu suñu borom moo ñu fi indi, leneen indi ñu fi nag. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Dafa am nañ koo xam ne suñu nawle la, ñun nag bokkuñu, mooy jinne, nawle boo xam ne jinne la, waaye ñun la Yàlla gën a teral ci kooku. Wala xadd karam naa bani aadama. Ñun ñaar ñooñu nag mooy al ins wal jinn. Suñu borom dafa indiwuñu ci àdduna lu dul ñu jaamu Yàlla. Boo ko jaamoo, li nekk ci àdduna mooy maalat, mooy alal, suñu borom moo lay jàppandil loolu, ndax amul kenn kuy dimbale wala muy joxe ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Wa man nasru illa min indillah, anna al quwwata lillahi jamian. Suñu borom rek mooy dimbale ca kàttan tamit Yàlla rek moo ko am. Kon soo toppee ndigal Yàlla yi, li tax mu indi la ci àdduna nga nekk ci, da nga am alal. Àddinaat liñ fi xëccoo lépp suñu borom dana la ko jox. Waaye ci kaw nag naabud bi lépp da cee dugg, mooy booy sàkk alal nga sàkk alal du dagan. Boo ne iyyaaka na'budu rek, ne Yàlla doo ma jox alal nu ma neexee wuti alal ak yi demee noonu, waxuñu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa naa iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdu huda wa taa. Maanaam foo leen toll da ngeen sàkk lu dagan. Sàkk lu dagan boo koy def di ko lekk, da ngay mën a jaamu Yàlla. Nit ki bu fekkee day lekk lu dëgganul, du mën a jaamu Yàlla.
Mën naa góorgóorlu ci waxtu juróomi, muy julli juróom, julli juróomi, waaye ay nawaafil du ko man, askar du sikkar, day dégg ñaan salaatu ala nabi bu naa iskay, waaye du ci man dara, ndax la muy lekk moo dëgëru. Yéen mooy dégg. Kon buñ ne iyyaaka, yow rek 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 kot dong, na'budu la ñuy jaam. Foofu am na ko dugal na fi yonent bi. Xam baatu yonent bi amu fi. Iyyaaka, yow rek kot dong, na'budu la ñuy jaamu. Kon amuñu ci kaw suuf kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Nit kenn du ko jaamu. Kon jaamu gi kenn rek lañ koy def, muy suñu borom. Iyyaaka mooy yow rek kot dong, na'budu la ñuy jaamu. Kon amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon saa yoo jëlee sa xel ne yaa ngi am keneen koy jaamu ku dul Yàlla rek, yow léegi def nga bokkaale. Kon saa yoo jàppee ne am na leneen lu ñuy jaamu lu dul Yàlla rek, yow bokkaale nga. Yàlla rek la ñuy jaamu, amul keneen ku ñuy jaamu ci àdduna. Dugal ci yonent bi, dugal ci sa sëriñ, dugal ci kenn. Kon jaamu, buñ ne kan la ñuy jaamu, dañ naan Yàlla. Iyyaaka na'budu, iyyaaka yow rek, na'budu la ñuy jaamu. Kon léegi lii leer na ne ñun kenn mënutoo naxati ci àdduna ne am na keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Loolu moom xanaa leer na. Wa iyyaaka, yow rek dong kot, nastain la ñuy sàkku ndimbali ko. Kon amuñu kuy dimbali ku dul, wa man nasru illa min indillah. Ku la mën a dimbali ku dul Yàlla amul. Ku mën a dimbale ku dul Yàlla amul. Léegi waxoon nañ lii ne mooy adduniyaa, mooy addina. Kan moo ko moom? Maalan, alal, ku ko moom? Kan mooy def nit ki mu ñàkk? Kan moo moom alaaxira? Kan moo moom ajjana? Ku moom sawara? Ndax yii nii am na nit ñi ku ci moom dara? Waaye kon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nastain, jeex na. Kon nañu jaamu Yàlla moom rekk, ca bu ñu jaamu keneen, ca bu ñuy dimbali ko ak lu mu mën doon, ñu dimbali ko ci Yàlla. Kon wa iyyaaka nastain. Léegi iyyaaka gi, yow rekk dong, na'budu lañuy jaamu. Kon lépp lu baax looy def, lépp lu baax looy def, boo ci yéenee ak jaamu Yàlla sa am ko ci. Buñ demee ci cadre nit Yàlla yi, ahlu tasawuf, soo doon naan ndox, boo maroon ndox mar naan, nga jël pot bi rek yéene na maa ngi fas yéene jaam Yàlla, boo dee naan ñu lay bindal tiyaaba. Bu añ bi teewee rek nga ne ba fas yéenee jaamu Yàlla, yéene ci jaamu Yàlla, boo dee añ di dànk ñu lay bindal aw yiw. Jotali ma sama saag bee, ma yëkkati saag bi di la ko jox, fas yéene ci jaamu Yàlla rek, loolu jaamu Yàlla. Léegi wa iyyaaka nastain, nit nag du weddi boppam, nit du weddi boppam. Weddi sa bopp nag mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nastain. Booy julli di ko wax, taxaw na alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nastain. Nga toog bu yàgg nga am problème, Yàlla teg la dara, nga feebar wala loo xam lu la mën a dal, ngay ñàkk. Waxoon naa leen ñàkk kan moo ko moom? Am kan moo ko moom? Nga feebar, nga toog bi saag daana ah man de sama tànk bii xam naa boo muy dañ maa jógal, dañ maa liggéey. Ndax duñ gëm ne kon léegi kii moom feebar moom wér tegu la loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom daf ko daan teg ay amraat, ay tawat, daanu gaana nag, daanu yor ndoxum sitti, lépp luy wàlle daanu dal yonent, waaye yi ci des yëpp daanu dal ay yonent. Kon boo ne ko yow rek la ñuy jàmm, ca yow la ñuy dimbali ko, nga gis dara gane la mu dal sa kaw, da ngay jàpp ne kii ngay dimbali ko moo jekki-jekki kon jox la loola.
Benn jaam joxatu la ko. Nga dox bu si yàgg nga gis loo ragal. Sabab nag am na sabab, summa tabaa sababan. Gaynde gaa ngi ñëw, doone ah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daane Yàlla rek lay jaamu, ci Yàlla lay dimbali ko, gaynde gi faalewuma ko, Yàlla doo nga fi nekk. Déedéet, dañ laa wax naa la da ngay jéem a daw rek, boo dawee Yàlla mën la ci dimbali. Da ngay sabab. Ñaari dee bu amee, bu la leeroon na boo jógee ci kaw cëppeelu da nga faatu, dee bi gën a gaaw, xoolal ba gën a yeex nga def noonu. Maanaam da ngay dégg wala fi naan ndimbal na ca fekk loxoy boroom, da ngay jéem a daw lu la Yàlla dafa rek loolu la. Ndax li suñ borom bind ci yow ala kulli xaal moo lay dal, leneen lu Yàlla bindu ci yow du la dal. Kon nañ gëm ne kon iyyaaka yow rek bi ñu gis nga rek donc kot da ngay dégg ñu am ñu koy baat yooyu ñu koy utiliser ci ab sëriñ yii, ci Yàlla rek lañ ko, Yàlla rek mooy kenn, kennal Yàlla rek lañ koy def, Yàlla dong mooy kenn. Qul huwa allahu allahu lam yalid walam yakun kufuwan. Man est-ce que am naa papa? Man am naa baay, am naa yaay, am naa maam, damay naan, damay lekk. Yàlla nag yooyu yëpp du ci def benn. Kon koo ka dul def nag mooy kenn. Loolu leer na. Ahad mooy kenn. Yàlla amut soxna, amuti doom, jurut kenn, kenn juru ko, amul nawle, amul ku muy dendale. As-samad mooy lu ñu soxla rek moom dong moo ko yor, keneen juru ko. Kon koo def keneen, koo def ku dul Yàlla, bu muy di jotee buñ tegee raxasu bu raxasu añ, kon kooku du Yàlla. Képp ku ne la Yàlla rek, bu añ jotee mu añ rek Yàlla. Képp ku ne la Yàlla la, nga ne kan mooy yaayam, ñu ne diw, du Yàlla. Képp ku ne Yàlla la, ne kan mooy baayam, ñu ne diw, du Yàlla. Loolu leer na. Waaw, ku la wax diw Yàlla la, ne ko waaw Yàlla mooy laa, nga ne ko waaw moom am na baay, belaa am na baay kay, nga ne ko du Yàlla. Yàlla amul baay, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon iyyaaka yow rek dong kot na'budu lañuy jaam. Kooku booy julli nga koy teewlu, nga xam ne bi ngay jëlee sa loxo kàbbar na allahu akbar. Allahu akbar mooy Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, ku dul Yàlla amul. Waaw, kon nag jaamu moom Yàlla rek lañ koy def, dégg nga. Moo tax nit ku ne la nga war, la ngay xéntuwoo mooy nekk jaamu Yàlla. Ni'mal abdu innahu awwaab, subhaana allazi asra bi abdihi laylan. Waaw, moo tax ku mel ne si Cheikhul Xadim loolu lay wax, al abdu al xadim, mooy jaamu Yàlla di liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi loolu leer na, ay kuñ ko mën a leer la.
على المصطفى خير البرايا محمد صلاة الذي لقاد ما خلد الحسنى. على المصطفى خير البرايا محمد صلاة الذي لقاد